Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen YouTube ak seen li nga xamante ne moom moo di TikTok bi, ci pass bi nga xamante ne moom moo di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare baax a baax, di leen béggee bu baax a baax ci ànd gi ak safoo gi ak faale gi. Tey nag ñëw fii ci Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, fekk ko fii ci këram ngir fas yéene waxtaan ak moom ci jàngoro ji nga xamante ne sonal nañu bari. Ñu fas yéene ko waxtaane ngeen xam jàngoro yeeg sabab yeeg yi nga xamante ne moom moo di li koy saafara. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi rek moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay fay di la dalal, di amaan mbégte ci toogaat ak yow ngir waxtaane feebar yi ak njariñ di ngeen njariñ yu yaakaar ne mbokk yi ñuy déglu ak ñi ñuy topp ci chaîne bi ak TikTok bi danañ ci mën a jële ay njariñ ak xam-xam. Kon duñ def lu dul njëkk di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci chaîne bi YouTube bi ak ci internet bi ak ci TikTok bi, te deg seenub loxo nuyoo ba gën ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Kon ñu ngi lay delloo kàddu gi, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Comme ni ngeen ko xamee, Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mi ngi fii ci Touba, ci Touba 28, ci wetu bitik américain. Boo dikkee rek ba foofu, boo ko woowee, incha Allah rabbi dina la jël si, nga daal di dikk ci moom ngir ngeen mën a weccante ay xalaat, ngeen mën a weccante ay kaddu ngir mu mën a saafara sa jàngoro. Numéro am di 77 743 30 92, Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Serigne Abdoul Khadir, xanaa rek ñu dugg ci laaj bu njëkk bi. Laaj bu njëkk bi moom moo di lan moo di hémorroïde?
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj laaj bu am solo ci hémorroïde. Hémorroïde nag mel na ni waxtaan ci du doy, ndax looy gën di dem rek di ci gën am expérience, looy gën di demit di ci mën a wax loo xam ne lu yees la, loo xam ne nit ñi dégguñu ko woon. Ak tamit fuñ toll di ko waxtaane dafa am njariñ, ndax dafa bokk ci tawat yi nga xam ne daanaka mooy lëmbe àdduna bi. Daanaka ñeenti nit ñoo gis ñett yi am nañ ko, dañ koy gën a mettilante rek, waaye man nga ne ñëpp ko am. Bu ñuy wax hémorroïde nag, français moo koy wax, waaye bu dee arab day wax bawasir, bu dee wolof tudde ko jàngoroy Kajoor, bu defee lu mel ni picc ci suuf mu tudde ko picc Kajoor. Hémorroïde nag yaakaar naa jaar nañ ci ay yoon ak yoonaat, bari nañu ci wax ba du dara lu dul nag mooy sa buntu suuf nga yëg ci lu mel ni ay newi wala lu def ay bul wala muy metti, te loolu mooy sidit yi ne ci buntu suuf, ndax sidit yooyu bokk na ci liy tiye soo bëggee ngelawal nga xam ne du ñëw rek jàll, wala soo bëggee dem cabine bokk na ci lu koy mën a téye, maîtriser ko ba nga génne ko ni nga ko war a génnee. Su ko defee buntu suuf boobu nag, boo demee ba yëg ci ak soppi ko lu mel ni mu newi def ay bul wala muy metti wala sax muy dem bay génn deret, loolu lañ tuddee hémorroïde. Arab di ko wax awridatun mutawarrima fi charj awil mustaqim. Al charj mooy tubaab rectum la koy wax, te mooy buntu suuf bi. Al mustaqim mooy butit bi jokkaloog moom. Loolu mooy hémorroïde. Hémorroïde nag dana nekk lu ñuy tudde bawasir daxiliya, am ñu koy tudde hémorroïde interne, mooy bu ne ci biir. Bu fekkee ci butit gi yor lu ñuy tudde al mustaqim anus, nga xam ne moo taxaloog buntu suuf bi, bu ne ca biir nga xam ne doo ko gis. Yooyu nag bu nekkee jag ci buntu biti suuf bi lu mel ni dafa ay picc ak yooyu, am na ñu koy tuddee hémorroïde externe. Hémorroïde nag ñaari boo jëlee ñeenti nit yoo jël ak ñett yi daanaka am nañ ko, ndax li ma ko waxe sànq rek, day feebar boo xam ne dafa lëmbe jamono bi te daanaka ñëpp ko am. Am na nag loo xam ne dana faral di dal xale yi, ñu ma koy faral di ko laaj, xale bu ndaw lu ñuy tuddee bébé yi wala ak tiflu, nga xam ne day dem ba du mën a génn kabin yu mel noonu nag nañ ci am ak jàngat ñu ci jot a seetlu. Am na rab yoo xam ne da koy def ay àndandoo lu ñuy tudde alxarin, léeg-léeg dana koy téye xale yi, xam ne danga ko yóbbu hôpital du mën a génn kabin, koy def yi nga ko daan def yëpp du tax mu mën a génn kabin. Am na ci yoo xam ne lu ñuy tudde alxarin rab da koy def bu dee lu ñuy tudde ak tiflu, maanaam xale bu ndaw.
Loolu nañ ci bàyyi suñu xel. Kon daal ci gàttal mën nga ne loolu mooy hémorroïde.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Ba Djily, macha Allah, loolu leer na. Yaakaar naa dégg nañ kaddu yi am solo yi nga xamante ne wax nga ko. 743 30 92 moom mooy numéro am. Bu fekkee ne fii ci Touba ngeen fekk ko fi nga xamante ne moom moo di Touba ci 28 ci wetu bitig américain. Bu dee Dakar nag mi ngi ca Parcelle unité 3, foofu la nekk ci wetu cinéma bi. Moom it daal mu ngi noonu, moom sëñ Abdou Khadir Ba Djily. Sëñ Abdou Khadir, ñu dem ci beneen laaj bi ci sopp rek, moom moo di mandarga yi nga xamante ne moom la ñuy xàmmee hémorroïde. Yan mooy mandarga am?
Waaw Cheikh Moustapha, feebar boo gis rek day ànd ak ay mandarga. Mandarga mooy yi ngay xàmmee ni feebar bi feebar sàngam moo koy waral, ak yu mel noonu. Mandarga yi nag, bu fekkee dañoo xaaj hémorroïde ñaari xaaj, muy hémorroïde bu nekk ci biir ak hémorroïde bu nekk ci biti. Su dee hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk ci biti, ñu koy tudde externe, nga xam ne day nekk ci lu ñuy tudde fatxata charge wala ci rectum bi, mooy buntu suuf bi ci biti, nga xam ne foofu la ca nekk danga koy làmb di ko daj. Loolu bokk na ci alxukkatu aw tahyij fi mantaqati charge, maanaam mu lay def ay xasan, ngay buntu suuf bi nga koy xasan lu baree bari, bokk na ci màndarga yi. Wala nga yëg ay mettit ci suuf boo toogee muy metti, ak it nga ñàkk nekk à l'aise, loolu hémorroïde da koy def. Aw tawarrum xawla fatxati charge, wala mu mel ne def lu def ay gonflement wala picc kajoor, ñu koy tuddee picc kajoor. Loolu it bokk na ci màndarga yi hémorroïde externe. Wala sax léeg-léeg muy def nasfu damm, maanaa ngay wokk muy génn deret ak xeet yu mel noonu. Loolu bokk na ci màndarga yi hémorroïde externe. Soo jëleen bawasir daxiliya, muy hémorroïde interne, nga xam ne ci biir lay nekk, nga xam ne ci day nekk ci biir xatul mustaqim bi, nga xam ne doo ko mën a gis, mën nga koy yëg-yëg rek. Loolu bari na yoo xam ne bokk na ci ay màndargaam. Benn, ngay dem cabine muy génn deret, muy génn deret, wala ngay gis ci sa biir cabine yi lu mel ne ay deret wala ay lumbu deret, moo xam yu ndaw la wala yu sax léeg-léeg mu nekk yu dijji. Loolu bokk na ci ay màndargaam. Wala sax mu lay def biir buy daw. Am na yenn lekk yoo xam ne danañ ci dikk ci kanam tuuti, ki nga xam ne dafa am hémorroïde, nga xam ne bu ko lekkee day mel ni biir bi day daw di génn deret. Loolu bokk na ci hémorroïde bi nga xam ne ci biir la nekk. Ak lu ñuy tudde ballonnement. Ballonnement mooy biir boo xam ne dafa def gaz, te loolu li koy waral mooy seere bu yàgg. Seere bu yàgg bi mooy tax mu jural la ballonnement boobu. Ballonnement boobu nag mooy waral ngay ngelawal ngelawal lu jege jege, nga xam ne sa njàpp sax dootoo ko mën a téye lu yàgga yàgg, xam ne foo toll da ngay ngelawal. Loolu seere bi mooy yàgg ba jur ballonnement. Beneen bi li ñuy tudde faiblesse, bari na lu nit di jàmbat ci këram, nga xam ne kër gi day néew kàttan, maanaam pour mu mënal soxnaam dara day jafe, wala boog day gaaw a daanu, wala boog day gaaw a yëg boppam, wala sax mën naa dem ba dootu jugal, wala mu dem sax ba dootu am envie ci soxnaam. Yooyu yëpp hémorroïde bokk na ci màndargay hémorroïde daxiliya, nga xam ne ci interne lay nekk. Bokk na ci ndigg luy metti, hémorroïde daxiliya, nga xam ne bu yàggee danay indil ndigg luy metti. Yooyu bokk na ci màndargay hémorroïde interne. Ak it ni ma ko waxee léegi, ngay ngelawal ngelawal yu jege jege, yooyu yëpp hémorroïde bu ne ci biir da koy waral. Kon yii daal bokk na ci ay màndarga yoo xam ne yuñ mat a jàpp la ci hémorroïde bi nga xam ne day feeñ, mën nga ko lamb daj ko, wala ci hémorroïde boo xam ne ci biir la nekk te ma jóge ci tudd léegi màndarga yi muy yooyu. Kon ku ko nemm ko ci sa bopp rek, xamal ne hémorroïde am nga ko, te mel na ni bari na ci doomu aadama yoo xam ne nemmiku nañ ko ci seen bopp. Kon luñu war a jug la sàkku saafara si bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Khadir Ba Djily ci leeral yi am solo yooyu nga xamante ne def nga ko. Mbokk yi, ma fàttaliwaat leen numéro bi: 743 30 92, 77 la, 77 743 30 92. Touba 28 mooy adresse bi. Boo dikkee ba ci biir américain bi rek, boo ko woowee mu daal di lay jël si, wala mu yónni ndaw maak si ba sa kër ga, nga daal di toog waxtaan ak moom. Mu mel ne sëñ Abdou Khadir dañuy daal dugg nag ci laaj bi ci topp nag, moom moo di, xam naa li nga wax am na solo, waaye dañu fàttali ñu lan mooy sabab yi, lan mooy sababu li nga xamante ne moom moo di hémorroïde.
Waaw Cheikh Moustapha, baax nañu xam lu ci nekk rek la koy sabab, ndax boo xamul la koy sabab ñaare, boo jëlee garab gi Delluwaat ca sabab soosee day ñëwaat. Loolu it danañ ci ñëwaat ca kanam ba émission bi jeex, lekk yi nga xam ne baax na ci ñu koy moytu ak lekk yi nga xam ne baax na ci ñu koy jëfandikoo, ndax loolu dafa bokk ci li dimbali garab. Bu gisee nit ñu bari di jàmbat, boo fajoo nga toogaat am diir mu ñëwaat, yooyu comportement bi ngay dunde moo koy waral. Bokk na hémorroïde nag ci li koy joxe yi nga xam ne xam nañ ko, am na yoo xam ne nag xamee su ko. Nit mën naa jekki-jekki rek am ko te yi yëpp sax du ci jaar. Bokk na ci seere. Seere bu yàgg day jur hémorroïde, ndax nit ki 24 heures lum tuut tuut war na caa dem benn yoon cabine. Kon seere boobu bu yàggee rek mën naa dem ba jural ko tawat ji ñuy tuddee jàngoroy Kajoor. Bokk na ci li koy joxe toogaay bu yàgg. Toogaay bu yàgg boo xam ne moo xam tailleur bi la, moo xam sëriñam ñaan bi la, moo koo xam ne ko ne ci biroom la, bépp liggéey boo xam ne day laaj toog bu yàgg rek, loolu mën na la jural hémorroïde. Ndax buntu suuf bi noonu nga ko gisee dafa war di noyyi, dafa war di nokki. Kon toog bi ngay toog nga xam ne du am fu mu nokkee, loolu bu yàggee mën na la jural hémorroïde. Moo tax ñu taamu ñaare kuy toog toog bu yàgg ngay faral di yëngatu. Bokk na ci li ñuy tuddee al isaabatu bil ishal, biir buy daw. Dañu bari dañoo yaakaar ne seere rek mooy joxe hémorroïde, waaye fi ne biir buy daw bu yàggee ba tey mën na laa jox hémorroïde. Am na ci ñoo xam ne sax seen hémorroïde biir buy daw la, te loolu bu ci nekk am fajam bokkut. Moo tax xam feebar yi ak bu ci nekk garab ba ca yàlla nga mën koo joxe da ci am solo lool. Bokk na ci li la mën a jox hémorroïde albadaana. Albadaana mooy yaram wu ëpp. Yaram wu ëpp moom baaxul ci doomu aadama. Feebar yu bare bare bari daf koy jur, ndax sidit yi nga xam ne moo war a dawal deret ji, boo amee yaram ni graisse gi da koy fat, bu defee mën na la indil tension, hypertension, diabète ak hémorroïde, feebar yu bare bare daal yooyu da koy joxe. Kon yaram wu ëpp ñu koy moytu suñ kéemtalaay kàttan. Lu ñuy tuddee ëmb, jigéen ju ëmb it ñu ci bari, bari na ci jigéen ñoo xam ne ci seenu ëmb la ñuy jële hémorroïde. Boo jëlee jigéen ñi 80% seen ëmb la ñuy jële hémorroïde, te loolu li koy sabab mooy diisaayu xale bi mu dem ba fatt bunt bi nga xam ne fa la cabine yi war a jaar. Moo tax ñaare jigéen ñi ñu leen faral di leen jox ay accessoire. Kon jigéen bu ëmbee am na yenn comportement yoo xam ne ak yenn lekk yoo xam ne baax na ci moom mu koy jëfandikoo, ak yi nga xam ne war na koy moytu, danañ ci dikkaat. Bokk na ci li joxe hémorroïde mara day taali muy di sëy ci ginnaaw, di sëy ci buntu suuf. Loolu donte sa soxna la sax, loolu diine da ko araamal. Loolu kon nañ koy moytu bu baax. Bokk na ci li koy joxe ak yeneen feebar sax yu bare bare yoo xam ne yooyu baaxut. Moo tax diine lépp lum la tere rek, boo ko jëfandikoo wala boo ko defee, am na ci conséquence yoo xam ne mën na la koy indi ci lu jege wala ci lu sore. Bokk na ci lu mën a joxe hémorroïde ci màndarga yi nga xam ne xam nañ ko, raful athqal bintizam, maanaam di yëkkati ay poids yu diis, comme ñi nga xam ne ñu def ay haltère, foo toll di yëkkati poids, bokk na ci li la mën a jox hémorroïde. Yooyu yëpp bokk na ci. Bokk na ci it li nga xam ne day joxe hémorroïde mooy taxaddumu fil umr, maanaam xam nga nit ki bu demee ba jëm mag, sidit yi ak organes yi day bàyyi. So yooyu tamit nemmiku nañ ci ne nit ki lu muy gën di jëm mag, muy gën a am chance pour am hémorroïde. Moo tax ñu lay wax di la xeetal ci yenn lekk yoo xam ne daa nga ko lekk ba ngay nekk gone, boo demee ba jëm mag nga bàyyi ko, ak wut yeneen dundin yoo xam ne war nga ko dund ngir mu mën a sàmm sa yaram. Yooyu lu mat a bàyyi xel la. Yii daal bokk na ci yiñ nemmiku yi nga xam ne ay sabab la ci mën a joxe hémorroïde. Nit nag mën na ko am te du jaar ci sabab yi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu delluwaat la kàddu kon Cheikh Moustapha, bismillah.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Khadir, tubarkalla, macha Allah, mu mel ne ñoo ko déggandoo. Cheikh Abdoul Khadir, wax ji am na solo lool lool lool. Léegi nag damay laaj dem ci laaj bi ci topp, ndax xëy na waxtu mi ngi dem te xëy na waxtu mi ngi buuru. Ñu daal dem ci li nga xamante ne nag mooy ki nga xamante ne am na ko, mandarga yi wala sabab yi gaar ko ba mu am ko, lan la ko mën a jural nag ci bu ko fajut?
Waaw, Cheikh Moustapha, li nga laaj am na solo, ndax day bari ñoo xam ne dañuy am feebar di ko sàggane ba tawat ji dema dem ba ëpp leen doole. Ñun nag fii amuñu habitude lu ñuy tudde alwiqaaya di ko def, maanaam xobbee ko bala nga lakkale. Moo xam ci wàllu ñaan la, moo xam ci wàllu aar sa bopp ci wàllu baatin la, moo xam sax ci wàllu feebar yi saaxir yi ñu xam ne nit ki dana ko moytu wala di ko artu laata muy yegsi ci moom. Ñun amuñu habitude boobu. Bala ñoo jóg rek ñaare day fekk c'est trop tard, wala mu ne kët ñu soga door a jóg. Te loolu ñaare mën naa nekk loo xam ne dalay gañe. Te feebar nag daanaka xamul benn feebar boo xam ne day jekk-jekk rek wéral boppam, bariwut, rawatina hémorroïde. Ñaare yaa ciy jóg rek taxaw ci mu mën a saafara, Yàlla dajale la garab gi mu mën a saafara. Hémorroïde nag lim la mën a jural te fajoo ko bari na. Lu ñuy tudde anémie, man ngay dem ba jeex tàkk, dootoo am deret. Te xam nga ni deret mooy doomu aadama, te xam nga ni tawat yi dañuy jokkalante, ñaare boo ci fajul rek mën na la jural yeneen feebar, te la lay indil faqru dam, maanaam anémie, ñàkk deret. Loolu nag ba tey dalay jural a dof, nga néew kàttan, nga néew doole. Hémorroïde dana koy def, nga xam ne foo tollu di miir, nga yëg sa bopp faiblesse. Loolu hémorroïde daf koy def te fajoo ko. Hémorroïde boo fajul mën na la jural faqdu shahiya, ñàkk appétit, nga ñàkk appétit ci lekk. Loolu hémorroïde da koy def. Wala boog boo lekkee tuuti rek daal di suur, yu mel noonu hémorroïde da koy def ci nit, mën na la ko jural soo ko fajul. Adamu qudratu fi jimaa, ñàkk am kàttanu sëy, mooy néew doole, faiblesse sexuelle. Hémorroïde boo ko fajul dana la jëme foofu. Bari na ci ñoo xam ne sax hémorroïde seen néew kàttan, hémorroïde dong moo leen ko def. Ba tey bu dee jigéen nit mën na ko indil faqdu shahiyatu fi jimaa, moom tamit ñàkk am jubluwaay ci sëy, nga xam ne maanaam du am envie joteeg boroom këram. Même bu joteeg boroom këram sax mën naa ñàkk bànneex. Am na ñàkk bànneex yoo xam ne hémorroïde da koy jural su dee jigéen. Li gën a garaaw nag, hémorroïde mën naa yóbbu nit ki ba faat ko. Te lii luñ teg suñ bakkan, luñ teg suñ bët la, ñoo xam ne faatu nañ te hémorroïde dong moo ko sabab, dem ba dana ci seen biir mu yàqu ko. Ndax feebar moom fu mu toll day law, poson ci nit la, soo ko saafarawul rek day law di yàq di yàq ba maara day taale yóbbu la ci ak faatu. Kon hémorroïde day faat nit, bokk na ci feebar yoo xam ne mën naa la yóbbu ak faatu, te loolu maara day taali. Yii daal ak yeneen yoo xam ne waxuñu ko sax, hémorroïde boo fajul mën na la ca jëme.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili ci leer yu am solo yi nga xamante def nga ko ci hémorroïde. Mu mel ne nag ginnaaw ba nga ko waxee pare nag, xam nañ ne am nga ci garab yoo xamante ne garab yu efficace la, garab yu baax. Naka nga koy fajee ak tamit ku bëgg a am ci garab yooyu nan lay def ba agsi ci yow?
Waaw, Cheikh Moustapha, waaw, sant Yàlla rek, ndax garab yi moom bari na ñoo xam ne am nañ hémorroïde, boo xam fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yàlla dogal na garab yiñ leen jox gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax. Te garab yi mel na ne yàgg nañ ko joxe, te nit ñu baree bari Jaara nañ ci ba am ci tawfeex. Kon li koy saafara Yàlla def na am na fi. Tey tamit ñaari garab yi ku ko jël rek sant nga, duñ bàkku nag, ndax doomu aadama garab rek lay joxe, waaye faj Yàlla koy def. Waaye daal Yàlla dimbali ñu ba garab yi fi nekk ñu koy joxe ci lu jëm ci wàllu hémorroïde, ku ko mas a jël rek sant nga. Moo xam hémorroïde interne la, moo xam hémorroïde externe, comme niñ ko waxe léegi. Waaye nag garab yi lu muy baax baax, su boobaa buñ la koy jox da ciy am yi nga xam ne mooy jur hémorroïde ak yi nga xam ne booy faju Hémorroïde danga koy moytu. Yooyu moom mën nañ koo baaxee jam mbooloo mi ñuy déglu. Lu mel ni diwlin gu bari, lu mel ni yàpp wu duuf, rawatina gerte. Gerte moom ak nu mën a gerte woo rek di ko moytu baax na ci. Am na ci ñoo xam ne sax buñ ko jëlee lu bari da leen di def biir buy daw, ñuy génn deret. Ak lu mel ni pat ak lépp loo xam ne day favoriser nga seere, mboolem lu laal ci pat rek nga ko wàññi ko, baax na ci. Mu ne waxee xeeti diwlin nag, lu mel ne ay fromage, ay gruyère, ay mayonnaise, yooyu yu baree bari yu mel noonu danga koy néewal ci sag lekk. Yooyu mën na favoriser hémorroïde, wala boog boo fajoo ba wér nga jalaat yooyu it mën na laa dalaat. Kon yooyu baax na ci ñu xam ko di ko moytu. Su dee lekk yi nga xam ne moom baax na ci ki nga xam ne hémorroïde wala dem na ba am yenn at yi mu faral di ko jëfandikoo, wala dem na ba bu dee jigéen nekk ni jigéen ju wérut, muy faral du bari li ci jël lu mel ni légume, mu koy faral di ko defar di ko lekk, ak fruit, ak it lu mel ni xeeti pepp yi ni mu koy togge ak dugub ak ceeb, mu bañ ko togg comme suñ togg yi. Yooyu it baax na ci ñu koy jëfandikoo, ak di naan lu mel ni ndox lu baree bari baax na ci dimbali nit ki ba du seere, ak it di mën di raxas boppam fu mu toll. Kon yi yëpp daal lu mata moytu la. Bokk na ci it luñ bàyyi lu war a bàyyi xel, maanaam nit koo xam ne dafa safa saw wala nga safa dem duus, nga téye ko ba yëgatoo ko, loolu bul yaakaar ne dalay jural jàmm, déedéet, ndax loolu bu yàggee mën naa dem ba jural la cabine yi ngay cabine mu wow kongo. Kon nit ki saa yu yëgee war a dem cabine rek na ko daal di def, moo gën mu koy téye, ndax mën na ko juralaat yu baree bari. Bokk na ci daal yi nga xam ne bokk na ci li dimbali nit ki ci wér gu yaramam, mumarasatu tamarin ar-riyadiya, maanaam di def sport. Sport nag nit ku nekk ak fu mu toll, ndax sportu xale bokkul ak sportu mag. Nit ku nekk at ya nga am rek am na sport bu yella ci yow nga koy def. Waaye sport daal bokk na ci di dimbali nit ki ba man koo dimbali ci feebar yu baree bari, mu man koo moytu. Ak it ñuy moytu du toog lu yàgg yàgg, nga xam ne boo toogee tuuti jar na nga jug doxaat ñëwaat toog. Loolu it bokk na ci dimbali nit ki ci fajum hémorroïde. Kon daal koo xam ne soxla na nga garab yi, buñ jokkoo rek incha Allah, ak foo mën a ne ci biir réew mi wala ci bitim réew mi, du jar sax ngay ñëw, mën nañoo fexe ba nga jot ko incha Allah. Te garab yi lu yomba jëfandikoo la. Danañ la wax nag ci koo xam ne am nga yenn feebar yi, yooyu yëpp dañ koy càmbar, ndax duñ tëb tëb rek jox la garab, ndax am na yenn feebar yoo xam ne soo ko amee duñ la jox garab gi, dañ la jox yeneen garab. Ak it koo xam ne dafa tollu diggante, am na garab yoo xam ne dafay yàlla ci moom. Yooyu yëpp dañ koy sóoraale ak di ko bàyyi xel. Waaye daal wax dëgg Yàlla, garab yi bari na ñu koy jëfandikoo, di ci sant Yàlla bu baax a baax. Loolu nag dañ koy sant Borom bi subhaanahu wa taala.
Fa tubarkalla, macha Allah, dégg ngeen sëñ Abdou Khadir Ba Djily ni mu leen gaaralee li nga xamante ne moom moo di jàngoro ji, li koy sabab ak tamit manifestation yi muy def ci yow ba nga xam ne am nga ko, waaye boo ko amee tamit nan ngay def ba faj ko, waaye boo ko ñàkkee faj tamit ni nga xamante ne noonu la lay yàqal ci sa dund. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, sëñ Abdou Khadir Ba Djily nekk fii ci Touba 28, jàkkaarloo fi den ak fi nga xamante ne moom moo di bitik américain bi. Soo dikkee foofu rek, boo ko woowee incha Allah rabbi ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Kon xam naa sang bi dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo. Lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo?
Waaw, Cheikh Moustapha, jërëjëf. Xanaa di santaat Yàlla ak di jéggulu mbokk yi nga xam ne ñooñu doon topp, ndax topp dafa jafe ak déglu ak temps biñ lay jox. Yaakaar nañ ne waxtaan wi jële nañ ci ay njariñ. Lépp loo xam ne nag njuumte la, ñu xam ne gàttuk aluwe la, waaye li ci baax rek ci waxtaan wi ak li ci jariñ, ñu sant ko Borom subhaanahu wa taala. Di am bégte nag ci waxtaan wi bu baax a baax, ndax jàpp nañ ne ñi ko déggutoon wala ñi xamutoon yenn màndarga yi danañ ci jële xam-xam. Loolu ñu sant Borom subhaanahu wa taala, di gën a feddal suñu kóllëre ak suñu cofeel ci ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi ak ci internet bi, ak di leen jégluwaat nag bu baax a baax ci fànn yëpp. Di leen joxaat dig daje incha Allah ci beneen semaine ak ci beneen sujet.
Di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tabarkalla, macha Allah, jërëjëf mbokk yi ñu doon bàyyi xel, jërëjëf sëñ Abdou Khadir Ba Djily ci leeral yi am solo yi nga xamante ne def na ko jëme ci jàngoro ji nga xamante ne moom moo di hémorroïde. Ngeen dégg tey hémorroïde ni nga xamante ne noonu lay dale doomu aadama bi ak bu ko dalee lu mu ko mën a jural. Waaye dégg ngeen, xam ngeen ne ndekete lu nit di faj rek, faj hémorroïde moo ca gën a yàgg, ndax xam ngeen ne hémorroïde moom baaxul ci doomu aadama. Kon mbokk yi, kon ñu sant ko baax, gërëm ko moom sëñ Abdou Khadir Ba Djily ci ni nga xamante noonu la ñu teeroo teral ñu. Kon ñu sant ko baax a baax, gërëm ko. Ma fàttali leen numéro bi: 77 743 30 92, 77 743 30 92. Jërë ngeen jëf sëñ Abdou Khadir Ba, jërëjëf, ñu sant leen, gërëm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.